Jàmm fii ci SSP TV, la télévision qui fait la différence. Ñu ñëw ak yéen ci xibaaru politique. Gannaaw 5 weer yi nga xam ne jóge nañ ko ci élection présidentielle yi nga xam ne am na ci atum 2024 bi, te ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye mujjee gagné élection yi ci 54% ci kanam ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Ki nga xam ne rek parti bi nga xam ne mooy parti Taxawu Dakar, te ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, ancien du PS, jiite ko, parti Taxawu Dakar ne ñu gis ne rek am na ay problème. Problème yi nag bokk na ci 25 membre yoo xam ne bokkaan nañu ci coalition Taxawu Dakar. Ñoom nag, gannaaw ay jafe-jafe ak ay manquement yoo xam ne cité nañ ko ci li nga xam ne mooy parti bi, ñoom tamit nag nee nañu gis nañ ni parti bi tamit jëmul ci lu jëm ci wàllu doxalinu liggéey wala jëm kanam. Waaye gis nañ ne parti bi saa su ne rek wala sa bés bu nekk rek muy gën di jege ñi nga xam ne mooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak yeneen coalition yi nga xam ne ñu ngi nekk ci opposant yi. Ñoom nag gisoon nañ ni seen liggéey moo waroon nekk ñu gën a taxaw pour jëmmal li nga xam ne mooy coalition Taxawu Dakar. Waaye ñoom nag gisuñu loolu. Waaye li ñu gis ni mooy parti bi dafa gën a jege li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition. Ba tax na ñoom 25 membre yooyu mujjee nañu tekki seen ndombo tànk ba démissionné ci parti boobu nga xam ne ki nga xam ne mooy Khalifa Sall moo ko jiite ak Barthélémy Dias di Taxawu Dakar. Ba tax na ñoom rek ci conférence de presse bi nga xam ne doon nañ ko def tey ak taskatu xibaar yi ci àllarba gi, ñoom nee nañ nag fii ak ay fan yu néew dinañu taxawal beneen parti politique pour mën a taxaw jàmmaarloo ak wane seen bopp ci li nga xam ne mooy milieu politique bu Sénégal. Mu mel ni rek mu nekk information boo xam ne neexul ñi nga xam ne ñooy parti Taxawu Sénégal, ki nga xam ne Khalifa Sall moo ko jiite, te ñuy xaar rek fii ak ay waxtu wala fii ak ay jamono ñoom ñu génn tamit def déclaration si lu jëm si lu mel noonu. Fii ak foofu rek ngeen des di suivre SSP TV, la télévision qui fait la différence.